Caat, dang ñoo saaga, dang ñoo xas ñun patriote yi. Waa léegi déglu, dañ lay fàttali sa maam, dañ lay fàttali yow yaay kan. Déglu.
Kaliphone Sall mës na la tooñ ci àdduna, dama koy assumer, tooñ naa la parce que am na benn gel bu ma jaayoon téléphone pour tuddoon Awa Sow, dëkk Liberté 6.
Naby Vision.
Ba mu ko jaayee téléphone bi, mu jox ma S6 Edge Plus, ma jox ko S8 Plus, mu dolli ma xaalis. Je me rappelle, mu nga dolli woon 200 000 ak S8 Edge Plus bi ak S6 Edge Plus, ma jox ko S8 Plus. Ay 2018 la woon. Awa Sow boobu réinitialisé woon na téléphone bi. Non, réinitialisé wul, dafa am ay yu mu supprimé. Mais ba ma xoolee téléphone bi, dama fi fekkoon ay bagages, muy caat bu Y'en a marre, ay discussion am ak gel boobu. Bon, ba yónnee woon ko ay bagages, ay affaire. Dinaa ko wax tey, ah, parce que dëgg bu jotee rek faaw ñoo ko tey. Caat bu may baal dina ma baal, bu ma dul baal it kër ak yomal xiyaam ñu la yow. Maa ko def, wax dëgg fa Yàlla, du ma nëbb, du ma fen. Ba ma xoolee affaire yi, gis ci caat bu Y'en a marre gind gel bi, gel bi di ko tontu, gars yi di wax ay waxu salte comme lu ñu bëgg a yàqee tey damonuy der Ousmane Sonko. Maam ku ma woo présidence, parce que même pas 2 jours jamono yooyu, caat bu Y'en a marre dafa génn TFM T micro ne Macky Sall duñ ko may dara. Boobu ñu ngi waajal parrainage bi pour woote Assemblée nationale, parrainage bi. Caat bu Y'en a marre ne Macky Sall duñ ko may dara, dinañ wàcc sur le terrain nii kana pour parrainage bi. Bu ngeen fàttalee ko waxam jooju, mu ngi TFM jamono jooju. Macky Sall ba ñu nee suba la parrainage bi, yaakaar naa ni la ñëw France fii. Yàlla dogal ba ñu nee suba la parrainage bi, ma am bagage yooyu, ma woote présidence ne leen yor naa bagage yi garaaw si caat bi toog tey di menacer président. Ah, comme dama doon liggéeyal Macky Sall nag, c'était normal bu ma amee arme si moom, ma def lu koy noppiloo. Nañu waxante dëgg tamit, nit ku ne nit la. Ñu ne ma ñëwal léegi léegi. Taaluma sax sama scooter pour bëggoon nekk en sécurité, taxi laa arrêté dem egg présidence, yóbbu téléphone bi. Dañ ñëwoon sax dañuy dindi lis téléphone bi, def seen téléphone. Mujj bi dañ ma ne téléphone valeur ñaata la, ma ne 200 000, mooy S6 Edge Plus occasion bi ma gel bi dugal boobu. S6 Edge Plus mu ngi seer, ah, S6 Edge Plus, waxuma la S6 Edge mais Edge Plus. Ñu yëkkati 200 000 jox ma, teguñu si baat, ñu ne pour téléphone bi léegi naa fa bàyyi téléphone bi. Si noonu ma toog di xaar.
Naby Vision.
Ñu ne woo nañ président Macky Sall, wax nañ ko affaire bi. Boobu Macky Sall mu ngi France. Donc Macky Sall kontaan na si, nee na nañu gestu affaire bi daal, maanaam preuve yi, nañu woo caat bu Y'en a marre, comme mu ngi toog naan day yëngal, menacé ko, ne ko caat yor nañu say bagage, expliqué mbir bi nu mu demee quoi, comme li mu leen jot a expliqué léegi, jarul ma si ñëwaat, passé na. Buñ la gisee si affaire parrainage bi, caat nga génn, dootoo ko dolli, dinañ ko dugal ci internet bi, dinañ ko dugal ci télé bi. Moo tax bu ngeen seetloo jouru parrainage bi, caat xëy na mu ngi may seetaan wala ku ko jege mu may seetaan, jouru parrainage bi caat gisu leen ko fenn si Dakar. Boobu ngeen gis kilifa mooy ànd ak caat bu Y'en a marre, kilifa kër gi, rappeur boobu la doon wax sénégalais yi du ñu génn, sunu kilifa diine yi du ñu wax. Jour boobu kilifa ngeen gis xeex bi yépp, jour boobu gis leen caat bu Y'en a marre. Loolu moo ko tere woon a génn, menace yooyu.
Non.
Même cas moo dal Ousmane Sonko bi.
On est des patriotes de président Ousmane Sonko pour toute la vie, Inch'Allah. Way sama ndey, non caat, caat réewoo da nga koy jàng. Barke Rasulullahi, réewoo. Patriotes yi ñoo la gën a réew, gën la tekkeeku. Yow réewoo, yow nguur bu ñëw nga takk, nguur bu ñëw nga takk, nguur bu ñëw nga takk, doy na. Instant yi li ñu intéressé mooy Sénégal gu jóg ca kaw, loolu moo ñu intéressé. Sénégalais di dund bànneex, loolu moo ñu gënal lépp lu ñu mën a am. Sénégalais am tali yi baax, sénégalais am kër yi baax, sénégalais am liggéey yi baax, sénégalais am matériel yi baax, loolu moo ñu intéressé. Dëkk bu stable, dëkk bu am jàmm, waaye dëkk boo xam ne dëkk xuloo werante soxlawuñu ko. Nga mel ni caravane la sorcière nii, may ñu jàmm.
Salaamaaleykum, jaar naa leen ci loolu ne bàyyi nañ ci jàmm ba suba si. Démb damaa dégg Karaba la sorcière génne benn clip bu bees.
Ma ne ko Karaba la sorcière daa génne clip bu bees di laajte ana projet bi. Ça va? Naan ana projet bi ak projet bi fu mu nekk. Projet bi noo koy gisee bu sa baay Macky Sall sàccee alalu réew mi dem? Yow booy, projet bi noo koy gisee bu fekkee ne yow markatu bun nga? Yow booy, projet bi noo koy gisee bu dee ne yow fenkat nga?
Naby Vision.
Karaba la sorcière, waa raffinerie Mbao tooñ nañu ñoom ñi la bàyyi pour nga génn. Xawma dangaa rëcc, xawma dangaa génn, xawma foo jaaree. Est-ce que jaaroo yow ci paxu duusi? Yow Karaba la sorcière, Karaba la sorcière, bu ñu ndey fonto, Karaba la sorcière, bu ñu fonto, ñun duñu say moroom. Ousmane Sonko mi ngay wax moo gën sa baay, gën sa ndey, gën seen waa kër. Karaba la sorcière, projet bi mënuloo koo gis ndax boo jugee def say laxas yu gudd, ëpp jigéen yëpp karaw, doon jigéen soutien moo la desee. Karaba la sorcière, bu ñu fonto, ñun duñu sa morom. Ñoo la dàq rap, ñoo la gën a xam mic bi fu mu féetee, ñoo la gën a mën a wax, ñoo lay gën a mën a teg ci temps. Karaba la sorcière, dulwaay. Karaba la sorcière, ñun ak Ousmane Sonko ba 2050 wala sax ñu yokk ko def ko 1000 ans. Moom Sonko rek, Sonko fii lay toog, Sonko la ñu bëgg, Sonko la ñu gëm. Karaba la sorcière, demal nga nday wuti ji liggéey, amuloo liggéey, markatu bun nga. Karaba la sorcière, kenn xamula sa baay bu sañoon jur lu mel ni Ousmane Sonko, waaye dafa raté vie wam. Karaba la sorcière.
Yow kër gi amul kilifa, jomb nañ di wax ak caat doomu ubbil mbarka njaag yëngal taat fecc ndaga bu ne kas naag bi amul baay di doomu caga horaire ñëw town bëgguñu bak.
Information, information, gars yi, Serigne Bassirou Gueye daw na. Serigne Bassirou Gueye menn mi ngeen xam daw na ginnaaw bi député nekkee assemblée ba di voté loi wu bi jëm pour tas tasaaral l'OFNAC. Serigne Bassirou Gueye jël na avion, ñëw na fii Paris, moom ak njabootam. Donc Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne moo nekkoon procureur temps Macky Sall, moom moo chargé woon dossier président Sonko Adji Sarr, dugal ci photo yu bon yooyu. Serigne Bassirou Gueye moomu la. Autorité yi, Serigne Bassirou Gueye bu génnee ci dëkk bi, am ngeen part de responsabilité. Gouvernement président Diomaye, Serigne Bassirou Gueye bu génnee Sénégal, am ngeen ci part de responsabilité, ndax Serigne Bassirou Gueye waruñu ko bàyyi mu génn. Moom moo tax xale yi génn ba ñàkk seen bakkan, ndax moo jël dossier bu amul dara, mu chargé dossier bi, chargé dossier bi ba ñu jël président Sonko dugal ko ci naka sudul noonu. Xale yi génn, ñu daal di leen rey, ñu daal di recruter ay nervi, rey xale yi. Donc Serigne Bassirou Gueye waruñu ko bàyyi mu génn dëkk bi.
Naby Vision.
Loolu mooy yoon te loolu mooy dëgg. Wasaare leen ko, na ko ñëpp yëg. Serigne Bassirou Gueye bu génnee ci dëkk bi, gouvernement bi am nañ ci part de responsabilité. Lii mooy dëgg bi nag. Wasalaam.
Gars yi, siyaar naa leen de, bàyyee ni nga am jàmm, alhamdulilah. Gars yi, caat bu yaanaa maar nee nañ daa def kii noonu ba toog. Waaw, nee nañ def na son noonu ba toog de. Waaw, man na xaw ma kañ lay nekk, man na xaw ma kañ lay am rak. Man boo juddoo ba tey moom mi ngi nekk caat. Xanaa ki ko jur moom daa mën a pause. Ah waaye amal rakk nag, amal rakk, amal rakk. Wallaay ma ne wayu mënoon nga ñu ko vocal caat, mënoon nga ñu ko vocal, wallaay mënoon nga ñu ko vocal de. Daan na gën a neex nag. Man nag bii nag xaw ma la, xaw ma da nga amut ay kii, xaw ma ni ñu koy waxee sax, ay da nga amut punchline yooyu noonu, yéen a ko xam. Xanaa amoo yooyu. Daan na gën a neex de, daan na gën a neex, wallaay daan na gën a neex. Waaw, bii nag moom dafa kii trop, wallaay. Mënoon nga ñu ko vocal caat, mënoon nga ñu ko vocal, wallaay wallaay wallaay. Gis nga caat, yow faw ñu wax ak yow. Gis nga caat, barki Serigne Touba, yow xol bu bon moo lay bëgg a rey. Gis nga nomination yi ci am, billaa walaay moo nga ci am. Mais caat, amaana sam njàng daa soriwut comme ni ko sa doomu ndey, maanaam moom ni mu jàngee, amaana mu tudd sax kilifa ma, amaana moom intellectuel la, moom jàng na, amaana nit dof moom, amaana moom jàng na, maanaam moom mi ngi daan créé ay emploi ba su nguur gi fi nekkoon dànk bu nu xatal. Mais moom daan na dama ko ñëw, xam na ab dëkk ni muy doxee. Billaay xam nañ, ñun xam nañ baax la, xam nañ baax, maanaam xol ban maanaam moo lay bëgg a rey. Benn yow caat, yow xeex bi fa mu gënoon a méttee caat, da ngaa daw, kenn gisu la. Ñun nag boo waxee tey, boo jëlee position yi, maanaam ñun duñu naqari, ñun duñu bett, maanaam ñun duñu bett, garaawut. La la daan alimenté, amaana xaalis bi tey moo ñëwagul.
Ba tax yéen seen kuréel googu ngeen yor ñi leen di financé, barki suñu Tuubaa, Ousmane Sonko la mu waxoon ca ñoom Aliou Tine, seen kuréel googu noonu lam ca waxoon, billaa wallaay war naa taxaw seet, taxaw def ab seetlu ne seen financement yiy jugee bitim réew maanaam fa lay jugee ak ñan ak ñan la, xam nañ lépp.
Doomu ubbil Mbarka Njaay bi Thiat, boo dégloo son bi rek da ngay xam ne son bi nekkul son wu rappeur, mais son buñ commandé la, ay opposant ñoo ko commandé. Yaa ngi gis Thiat.
Naby Vision.
Fenkat la, lépp lu la Thiat wax lu dëgg. Thiat dafa mel ni moom 2024 ay 2021 moom dafay fekkul nit ñi. Thiat daw dem làqatu ji, kenn xamut lu mu encaissé ba dem toog, nit ñi nekk ci ba libéré Sénégal fi ñu taxaw nii. Thiat ñëw ne non, gars yi li ñu waxoon diggee woon defuñ ci dara. Mais Thiat xanaa dafa yëgul ne gisul fi gars yi fekk réew mi, gis na rapport yi, gis na sàcc gi waa sa APR doon sàcc xaalisu réew mi, gis na lépp. Du ngeen mos a dégg Thiat wax ci loolu, du ci wax, parce que moom sàcc la, maître chanteur la. Bu amul lu mu bëgg rek day génn xajamal, jéem a xajamal quoi pour gars yi oo ko. Mooy loolu, moom ak ay rifu yi benn lañ. Instant yi rifu bu duggoon pale nii ay neuf jomaay lay gis. Ñoom noonu la quoi, ñoom teg pression pour mos dara, ci la ñuy dox, ci la ñuy añ, ci la ñuy ndekki. Doomu ubbil Mbarka Njaay la nag, daa am xolu kiñaan ci doomu ndeyam bi nekk PCA muy kilifa. Woon ne son doomu ubbil Mbarka Njaay bi c'est commandé. Xoolal élément de langage waa APR yëpp la jël utiliser ko, moo lay leer ne kii léegi opposant la, dañ ko calculer comme opposant. Yéen a ma gën a xam ñii nag seen pression yi day jeex ci réew mi, parce que ñoom li lañ xam, dem ci organisme international yi ñu leen di financer, ci loolu lañ nekk pour réew ñu jéem di déstabiliser réew ba pare di ci encaisser, ñoom di ci mos. Ñoom loolu da leen di dundal réew mu toog ne teg loolu arrangé wu leen. Foogoon na nag bi muy commencé wax ci patriotes yi, xam nga ñu ngi woon ci ay yeneen, mu foog ne bu liyee rek gars yi yaa ma gën a xam, mais gars yi yëpp tourné ci moom. Nii la cible buñ ko amee rek nañ verrouillé dóor, parce que kii ab ay boy ay satan lañ, ay satan yu mag lañ, seen bopp rek lañuy dox, du seen poos rek la jëntuwuñ dara lu seen poos. Na leen sénégalais war na nag doo leen tus.
Asalaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ci page bi. Tey nag nuyoo bi du gudd, damay ñëwaat ci Thiat Y'en a marre. La ma la waxoon rek, sa kanam gu gajaf gi di mel ni mburu mu fanaan faga tapalap mburu faga daga bu fanaan, du ma tàyyi si di la ko wax. Benn yow xamoo sa bopp, te li gën a metti ci àdduna mooy xew ba pare xew yi. Yow da ngaa nekkoon ci làngu hip hop bi, xew yi nit ñi fàtte la te yëgoo ne xewi nga, bëgg a bokkaat taxul nga bokk ci xew bi.
Naby Vision.
Ñun duñu sonn, duñu tàyyi, duñu damu ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Képp ku dal ci seen kaw, à la minute qui suit ñu dal ci sa kaw. Thiat, yow fen yaa ko dàq ci àdduna bi, rancunier nga, xol bu bon nga yor. Sa naataango bi nga àndaloon di kilifa, di patriote bu mag, kooku am na fulla, am na fayda te mi ngi servir le Sénégal. Yow nag nga bëgg a dëkkee wër ci plateau yi di xas ak a ŋàññ ak a critiquer. Pourtant Sonko ak Diomaye ak projet bi ngay xas nii yaa ko fi doon défendre démb ak bërki démb. Li la metti nag xam nañ ko, muy enveloppe yi nga daan jot, paraît-il que kër Doro Gaye, te xam nañ lu bari nag bu ñu tax a wax. Bu ngeen mësaan a toog ci plateau yi wax ba pare, yéen ñëpp da ngeen di jaar kër Doro Gaye di farang di jële ay enveloppe kaki. For naa loolu ci weewu bëy. Loolu nag moo amatul, moo tax tey nga siisu. Fii kekk la nen du fi bonde te muus du fi naan a ñeex. Gis nga suñu projet bi, suñu bakkan lañ ci teg. Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko, te ñooñu Sénégal moo leen ñor. Yow nag amoo ambition, amoo gëm-gëm, manipulateur nga, fenkat nga. Te ñun képp koo xam ne amoo respect ci suñu institution, amoo respect ci suñu président ak suñu premier ministre, amuñu respect ci yow, amuñu ci sax sentiment. Thiat, yow da ngaa torox, kenn xamul looy nuróol. Day mel ni mbaam xuuxu élevage yooyu noonu yu weex yu gudd yooyu, moom rek ngay nuróol. Yow amootoo baat ci réew mi, amatoo fi crédibilité, mënutoo fee wax lu nit ñu gëm. Sa album lii nga génne nag, li tax nga génne ko xam nañ ko, dégg nañ, xam nañ lépp. Yow dañ lay fay pour ngay wax di dal ci kaw gouvernement bi, loolu xam nañ ko. Dof yi sax xam nañ ne yow Instant bii nii yaa ngi mos dara. Te ñi lay yebal ñooñu dañ lay sacrifier rek. Yow la ñuy exposé. Li ngay def nii doo ci jële ndam te doo ci mës a jële ndam. Ñi lay yebal nag bu ñu ñoom bu ñu matoon li ñu doon, ñoom ñooy génn faire face, mais ñemewuñ ko. Yow la ñuy yebal nga xamante ni bii tekkiwoo dara. Say kàddoog waxi mbaam njaay àll leen yemale. Yow ak Moustapha Diakhaté ay xaj sax ñoo leen tane, ay chien ñoo leen tane. Ñun amuñu benn sentiment, amuñu lu ñuy ragal, amuñu lu ñuy ragal a wax. Képp koo xam ne da ngay dal ci suñu kaw état, dañuy dal ci sa kaw.
Naby Vision.
Yéen a yem, ay xaj sax ñoo leen tane. Tekki woo leen dara ci dëkk bi te mënu leen fee wax lu détourné nit ñi. Patriotes yi dañoo yeewu, xam bu baax fi ñuy teg seen tànk, xam li leen fi indi, xam fan jóge. Kon du sa soi-disant single la xawma lan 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 nii pour def buzz wala yooyu. Non, non, doo ci jëlee ndam. Gars yi duñ la may dara. Fii loo fi wax dal ci kaw gars yi, booy daane sa kàddu ñuy génn dal ci sa kaw. Caat yow tekki woo dara, démb ak bërki démb mosoo tekki dara, rancunier nga, xol bu bon nga yor, soxor iñaan moo la jàpp. Mais yow heure bi waroon na la fekk nga ànd ci projet bi, nekk di liggéey, di liggéeyal sa réew comme ni ko kilifa di defee. Nekk ci ay caaxaan képp nga nekk, nekkoo ci dëgg. Waaw, ba nit ñi di xeex fàttewuñ ko démb ak bërki démb, kenn gisu la. Nga ne yeeyaay da ngaa dem faju yi xawma fan fan ba affaire yi jàll ngay soog a ñëw. Tapet bu rëy nga, tapet bu rëy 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 nga. Mais nag dañ lay xamal ne la fii moom kekk la te nan du fi bonde. Ñun Sonko ak Jomaay ba géej gi fer, te képp ku dal ci seen kaw ñu génn dal ci sa kaw. Sa kanam gii ngay mel ni xaj bu biddanti. Lijjantiwuñ la yow caat, doo dara, tekki woo dara te doo fi tekki tus. Waaw, patriote yi maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci page bi te partage vidéo yi mu tas.
Bàyyil yàmbaa ji ngay tux, bàyyil yàmbaa ji ngay tux, ñàkk nga fayda, bàyyil yàmbaa ji ngay tux. Am nga jabar, bàyyil yàmbaa ji ngay tux. Da nga bokk ci famille bu baax, bàyyil yàmbaa ji ngay tux. Pour yow li ngay def nii kenn xamu ko, gars yi xam nañ ko de. Daa am sujet yu sensible, kenn du la ko mën a wax. Te yaa ngi départ nag, te bokkoon na si yàmbaa de. Koo si gis muy défendre yàmbaa, boo waxee mën a yàmbaa dof lawul kenn, ñoom ñëpp ils ont ce même discours. Seen groupe la ñuy formé, tëju si ay néeg, taal seen digg ja, tux tux bay bëgg a dee. Bëgguñu jigéen, bëgguñu sañse. Da ngay gis ku dem ba am jabar, nekk majeur, am jabar, kilifa ki doom, di tux yàmbaa, ñàkk fayda. Yu bu la jàppee police ëllëg looy def? Doo yeblu sa yaay ak sa waa kër ni ñu mel si koñ bi, kenn du la ko wax. Mag mooy yedd boppam, tu vois. Te booy commencé dof doo ko yëg nag, parce que ñoom tukkatu yàmbaay sax lu ma la wax rek, dañuy ñëw tux seen i bëdi zone, doo waxtaan ak ñoom ba convaincre leen. Réew nañ, arrogant nañ, lu ñu xalaat dañ koy wax. Loolu bu si ñëwee boo commencé ma yaa ngi commencé dof, parce que dootoo neex a convaincre ci kii, tu vois. Plus grave tamit, booy ndaw yi tamit dañuy tux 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 dof. Premièrement sa yaay bañ gàcce di la jéem a nëbb. Isinville boo dofee mu naan moom de maamam bi rab mi si moom la wàcc affaire yi amul benn rab, sa doom di tux bon bee ko commencé dof loo, tu vois. Man j'ai perdu pas beaucoup mal d'amis ndax ay pressionné ay tux bon nii, tu vois. Ay nit ñoo xam ne amoon avenir, am métier, intelligent, mais dañ dem ba bëggatuñu loolu yëpp, dajaloo di tux, dajaloo tux. Bàyyi li ngay def, ñàkk nga fayda, tu vois. Man ça me fait mal ma gis ñu naan légaliser marijuana. Yow yaa chaque jour yaa ngi gis yow les méfaits que font le kii marijuana bi lu muy def, yamba bi méfaits yi muy def, nga nañ koy légaliser. Ah, nit ñi ngi dof, ñi gisatoo ay paa yu dof wala ay mag yu dof, xale yu dof rek ngay gis.
Naby Vision.
Ah, bàyyi yamba bi, ñàkk nga fayda.